Dañuy def bis bu set buñ jullee tisbaar ba noppi ba takkusaan, di tàmbalee 14h30 ba 16h30, ñu waxtaane fi ñaari téere. Benn téere bi mooy téere Masalikul Jinaan, man mii maa koy def. Beneen téere bi mooy téere Faydul Ghaniyil Mughni, bu muy téere bu sëriñ bi radiyallahu anhu taalif ci tawxiid, ni ñu gëmee sunu borom tabaraka wa taala. Al imam Cheikh Awa Balla Gueye moo koy def. Buñ ci jógee bu ngoonee gannaaw takkusaan, li ko tàmbalee 17h30 ba lu jiitu dog tuuti ci ay minutes yu néew, waa kuréelu xasida yi ñooy yëkkati xasida. Loolu itam ñi koy taxawee mooy kuréelu Jaysun bi nekk ci Masalik, nga xam ne naka jekk dañ fay nekk laata jumaa ji noppi ba léegi, ci sànc ba léegi. Waaye itam nag bis bu set dañu invité seen moroomi kuréel yeneen yu nekk ci dëkk bi ak sax génn dëkk bi. Danañ def jàng itam quraan yi, diwaanu quraan yi, ki koy jàng mooy sëñ Maxtaar Cuun, moom la ñuy ubbee bu ñoppee doog a ñëw ci kuréel yi. Buñ jullee timis nag, waxtu ndog yi, xam nga waxtu moom loolu daanaka mooy xew-xewam.
Bés bu ne daanaka dinañ fi minimum dinañ am 3000 personnes. Ah, pic bi su demee ba jóg, muy les week-ends, vendredi, samedi, dimanche, parfois mën nañ dem ba à peu près 7000 personnes.
Ni nga ko gisee nii, mburu yi bu dul samedi wala dimanche dana utiliser 3000 pain, bu dee dimanche dana dem ay 7000 wala 4000, ndax les jours yooyu la mburu mi gën, la nit ñi gën a bëri. Café gi tamit dinañ def 8 mbana bu dee dimanche, bu dee yeneen jours yi dinañ def 6 mbana, ak bisaab yi mu àndal ak ndox mi, yooyu yëpp dañ koy def.
Bu ñu xëyee dañuy ñëw, bu ñu ñëwee lal napp yi, fomp, nettoyé, dressé salle bi, lal napp yi nga xamante ne ci la mbokki taalibe yi di war a ndogu see. Bu ñu ñëwee xar mburu yi, ñii diw beurre, ñii diw chocolat, ñii diw mayonnaise, ñu segg café yi fee. Am ñoo xam ne ñoom ñooy gérer tàndarma yi, ñi raxas thermos yi, defar palaat yi. Waaye restaurant ñoom ñu ngi seen di togg ay ceeb ak ay sauce ak lépp. Bu ko defee bu ñu demee ba ngoon ay côté 6 heures, ñu def emplacement bi, teg bagage yëpp nag, teg tàndarma yeeg mburu yeeg jus yeeg lépp. Bu ko defee balaa dog di jot day fekk nag ñëpp ñëw nañ ba toog placé wu.
Buñ demee ba toll ci 9h30 wala lu ko jiitu tuuti, ci la ñu taxawal naafile gannaaw bu jullee gee ba noppi. Ci programme bi, buñ jullee gee ba noppi, bis bu set diggante boobu balaa ñoo taxawal naafila, imaam dana am 5 minutes boo xam ne dana fàttali nit ñi lu jëm seen mbir diine. Benn muy ab aaya alxuraan bu mu leen di leeral, wala ab xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu mu leen di leeral, wala muy ab wax ju Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax ci ndénkaan yi wala yu ni mel, mu leeral ko mbooloo mi.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود.
Maa ngi tudd Xaadim Lo, di topp ci imam bi fii ci Masaalikul Jinaan, di doomu Sëriñ Moustapha Abdourahmane Lo, ku ñuy wax Soxna Astu Mbakke. Waaw, depuis ñu jàng ba nëgë ni ci biir toolu sëñ bi lañ liggéey. Waaw, suñu ndaw, suñu ba fi ñu toll nii, daanaka amul loo xam ne ñun ci suñu bopp rek dañ ko beral suñu bopp ne ca, waaye ci biir tool bi daal lañ jàng ak jàngale ba mi ñu andee fii.
Sëñ Muntaxa tànn nu ma ak Sëriñ Basiru sama mag, mu andi nu fii ci jumaa ji. Ñu gis ne loolu itam lu am solo la te liggéey bu kii la laaj, ndax ci jumaa ji ci biir capital bi la nekk, ci beneen milieu boo xam ne am na lu mu laaj. Waaw, am na doxin, am na déggin moomu laaj, am na rôle bu mu war a jouer, waaw, ci domaine yëpp nag. Loolu lañ jàpp ne lu beneen défilé daal. Masaalikul Jinaan lu am solo la ci Ndakaaru, te itam am na ay rôle yu am solo yoo xam ne mën na ko jouer te mi ngi koy jouer sax. Waaw, kon nag du ñu def lu dul ñaan rek yaakaar ji nit ñi am ci nun daal, sëñ bi am ko ci nun ba dénk nu yaakaar jooju, Yàlla bu mu tas. Loolu rek liñ bëgg, ñëpp ñaanal nu ko, mu doon ndamu lislaam, doon ndamu Sëriñ Tuubaa.
بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا.